Jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi. Benn soldat daanu ci toolu xare ci bët gànnaaru Sindian, juróom ci ñoom am ay gaañu gaañu ginnaaw seen jàmmarloo ak élément yu Salif Sadio. Mbiru njuuj njaaj ci passeport diplomatique yi ak teb député yi di Mamadou Sall ak Mamadou Biaye ak Boubacar Biaye dàq nañu ko ba 7 fan ci weeru avril gii di ñëw. Beneen atte doon am ca Ndulo nekk ca Njaareem ginnaaw ab doxub ñaxtu bu yoon tere woon. Juge bi bàyyi na leen ñu ñibbi seen kër ndax yoon toppeetu leen dara. Forum mondial de l'eau war a am 21 ba 26 mars gi ñu nekk. Ville bu Dakar kenn boolew ko ci xeexoo bi. Di kàddu yi premier adjoint au maire ba Abbas Fall ni daañu amal contre forum fas yéene tàmbali ëllëg. Gis-gis daañu waxtaanee mbënn mi. Macky Sall ci conseil des ministres démb sàkku ci gouvernement bi ñu tel cee jóg. Ci kàddu gi Fama Dione, technique Alioune Ba.
Fama John.
Salaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Armée bu Sénégal nee nañu ñàkk nañu benn soldat ci opération sécurisation yi mu amal ci bët gànnaaru Sindian ginnaaw bi nga xamante ne ñu ngi doon jàmmarloo ak ay éléments yu chef rebelle bi di Salif Sadio. Juróom ci ñoom am nañu ay gaañu gaañu. Loole nag suñu ndaw la fa di Lamine Ba moo ñu ko xamal. Ñu wax ci wàllum njuuj njaaj ci passeport diplomatique yi nga xamante ne ci tudd ñaari député, Mamadou Sall ak Boubacar Biaye. Procès bi nga xamante ne dañ ko doon amal tey dàq nañ ko ba 7 fan ci weeru avril gii di ñëw. Bàyyi ndëggandiku bi ñu ko dugalee nag, juge bi nee na du leen bàyyi ñu ñibbi seen kër. Ñu ànd ceeg Nafissatou Sylla.
Député yi di Boubacar Villiambo Biaye, Mamadou Sall ak itamit Sadio Dansokho di président conseil départemental bu Saraya, ñoom ñëpp teew ci tribunal correctionnel bu Ndakaaru. Député yi nag sol ay costume africain yu couleur bleu marine, daal di wane ab dal ci seen xar kanam. Jamono joojee nag seeni avocat di leen layal ngir ñu am bàyyi néganiku, waaye kii di juge bi da cee teg tànkam. Maître Antoine Mbengue di avocat député yi.
Malheureusement, bu ñu wuyusee, ñun dañu namoon plaider dossier bi parce que dama jàpp ni benn seconde de plus bu ñuy def ci prison préjudice la ci ñoom. Prison dafa war a mujje. Li ñu doon jaaxal sax, procureur d'habitude dafa doon faral di bañ liberté provisoire bu ñu ko jaanee, mais tey gis nañ ni procureur opposé wul ci liberté provisoire, mais tribunal dàkk na ko.
Tribunal bi nag li mu wax mooy trouble à l'ordre public, waaye maître Antoine Mbengue gis ni dafa doon ab argument fourre-tout, maanaam teguwut fenn sax.
Dafa ragal mu am trouble à l'ordre public. Man ma jàpp ni trouble à l'ordre public bu naroon am waroon naa am bu yàgg, parce que député yi bañ leen toppee cowalu passeport diplomatique yi ba Assemblée nationale levé seen immunité parlementaire, ñoom toog nañ lu yàgg fii, kenn déglu leen, kenn jël siwu leen, te dara xew fi. Donc du tey jii nga xamante ni jublu nañ ci àtte leen la trouble à l'ordre public di am. Loolu ay argument fourre-tout loo xamante ne léeg-léeg bu ñu bëggee rejeter demande de liberté provisoire ñu wax ko. Defe naa bu ñu amee liberté provisoire tal nañu leneen lu dul trouble à l'ordre public.
Avocat yi ñii ñu tuumaal nag dàkku ñu sax ñu daal di utal seeni client ay bracelet électronique ngir rek ñu daal di mën a dallu ci lii di tëjum kaso bi. Waaye tribunal moom li mu gis moo ni comme partie civile bi sax teewul, li gën mooy ñu dàq mbir mi ba 7 fan ci weeru avril li ñu dëgmal.
Ndulo nekk ca Diourbel, foofe nag tribunal ba doon àtte juróomi nit yoo xamante ni dañoo amal ab doxub ñaxtu doon sàkku ndox ma am ci seen dëkk. Tey nag bi ñu leen àtte ba pare, juge bi bàyyi na leen ñu ñibbi seen kër, yoon toppeetu leen dara. Ñu fekk ci Alimatu Saax.
Ci 10 fan ci weeru mars, gannaaw ba ñu jàkkaarloog juge bi jëm rek ci mbirum manifester ga askanu Nduloo doon amal te doon ñaawlu rek ñàkkum ndox ba ca seen gox boobee. Naka noonu waa Aquatech jóge fa, ñaar ñañu ca placé woon sous mandat de dépôt, tey jii nag jóge nañu prison gannaaw ba nga xamante ni nekk nañ fa lu tollook 8 fan. Mu dekk rek ab élève bu cinquième secondaire ak borom kër. Ci ab fàttali, Nduloo askan wa dañoo toogoon rek lu tollook 3 semaine gisuñu ndox. Ñu ne nag Aquatech moom moo waral mbir mi, ba tax na nag ñu génnoon rek doon wane seen naqar ci jafe-jafe yañ leen tekk ci seen marche pacifique ba nga xamante ni sous-préfet moom moo ko autorisé woon. Mu amoon rek ay lëj-lëj ci 8 mars jàpp 9 mars, ba tax na lu ëpp 20 doomu aadama ñu jàppoon leen ci mujjanteel ga ñu daal di leen bàyyi. Tey jii ñaar ña ca tëddoon kaso, juge bi daal dina leen bàyyi, toppeetu leen dara. Naka noonu ñett ña nga xamante.
Ni jotoon nañ leen a may ab bàyyi ndépp nëgëndiku 9 mars bi ñu génn. Diourbel, Alimatu Sarr, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Alimatu. Ca Kédougou, faatuk liir bi di Laasana ca Ñemenike, dëkk la nekk foofu ca Kédougou. Ginnaaw loole nag, tey jii suñu ndaw la fa def ab reportage, daje askan wi, laaj leen nu ñu ko gisee. Ñu bëri ci ñoom nag jam nañu baaraam tuuma jafe-jafe yi am yenn saay ci couple yi. Ibrahima Jabaxate.
Bàyyi xel ci looy def war na doon li ñëpp faratal fale ci ñeme nekki fi bébé Lassana réere woon ci néegu yaayam te ñu fekkaat ko ci benn teen bu yàqu ci wetu jumaa ji. Pour kii di principal CM commune de, ginnaaw jafe-jafe yi ñu nemmeeku ci aar xale yi, responsabilité parents yi la ñu war a jiital. Lassana Touré.
Parents yi ñoo war a seetaat ni ñuy téye seen xale yi, parce que munoo bàyyi sa doom si néeg bi, yow nga génn pour dem say dox say soxla, dañ ko bàyyi ko si loxo kenn, yow nga génn rek dem, parce que am na ay nit ñi nga xam ne nit ñu bon lañ, mun nañ ñëw sa ginnaaw di def yu mel nii. Je crois que parents yi daal war nañu am davantage responsabilité pour mën a denc seen xale yi.
Ñenn nit ñi seen i gis-gis mooy jafe-jafe yu bëri yi nga xam ne nemmeeku nañ ci couple polygamie moo waral situation bi ni mel. El Hadj Omar Sylla, professeur d'anglais la.
Yoo xamante ne problème diggante ak ñaari coépouse, loolu vraiment warul, xale yi waruñu ci bokk quoi, waruñu bokkal xale yi ci affaire yooyu. Donc je pense que problème bu amee diggante coépouse yi, war nañu toog ñu waxtaan, mais bu ñu boolee xale yi, parce que vraiment li xew kii ñaaw na, ñaaw na. Xale boo xamante ne amul sax at, jël ko dugal ko ci teen, vraiment loolu ñaaw na. Kédougou xamuloon loolu.
Fu mu nekk nii, enquête bi ñu wéyal fële ci brigade bu gendarmerie territoriale bu Kédougou tax na ba ñu teg loxo ñeenti nit te ñu ràññee ci benn xale bu jigéen bu tëx. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima Jabaxate. Benn waxtu tegal 7 simili ca Daaru Baaxum.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Mairie bu Ndakaar kenn boolew ko ci organisation ndaje mi di Forum mondial de l'eau. Sénégal war ko amal 21 jàpp 26 mars gi ñu nekk, di ab situation boo xamante ni adjoint au maire bu njëkk ba ñaawlu na ko. Abbas Fall daal dina moom daal li mu gis daal mooy ñàkk élégance républicain ci nga xamante ni nguur gee ko def. Moom nag nee na ñoom daañu amal ab contre forum mu war a tàmbali niki ëllëg. Abbas Fall, ñu déglu ko ak El Hadj Ndiogou Diène.
Macky Sall ne va jamais travailler avec nous. C'est pas un républicain, du républicain. La preuve, le sommet mondial de l'eau bi nga xam ne Dakar co-organisateur la. Ñu sempi ñu ci ba ñu set wecc. Xam nga lu ñu yónnee? Un carton d'invitation pour le maire, carton d'invitation. Alors que la ville de Dakar est co-organisatrice. On a signé un protocole. Ñu ne ko doo fa jël kaddu. Alors que c'est le sommet mondial de l'eau et c'est Dakar qui organise. Ñu ne ko doo fa jël kaddu. Alors que dans tous les autres sommets, tous les autres sommets, fi ñu dem yépp, ñi fi nekkoon wax nañ ko. Le président Babacar Mbengue, maire de Hann Bel-Air, wax na ko. Le maire de la capitale moom mooy def le mot de bienvenue.
Déjà loolu, nu ngeen ko nar a lijjantee moom?
Ni ñu koy lijjantee, c'est très clair. Ñun, le forum de l'eau, Dakar daf ci waroon bokk. Comme simpi nañ ci, mais ñun on va faire nos activités au niveau de Dakar. Et dès vendredi, vous allez voir, il y a un pré-forum de l'eau que nous allons commencer. Dinañ ci liggéey.
Maire de Dakar day organiser pré-forum de l'eau.
Oui, mais dañoo bokkoon ci organisation, mais dañoo xëy sempi ñu. Benn carton d'invitation, xam nga bu fekkoon sax dañu bind le nom de Barthélémy Dias même sur le carton. Non, non, non. Le président Macky Sall vous convie au forum de l'eau en tant que maire de Dakar. 176 000 Dakarois votel ko. On veut le priver de cette tribune pour souhaiter la bienvenue à ses homologues maires. Ce sont les maires qui seront là.
Ku dégg rek xam ne kon
Parce qu'on n'a pas un républicain, te pourtant on a été très clair. Barthélémy Dias wax na ko: je tends la main à mon grand grand la koy wooyee, le président de la République. Dinaa ko seet si, ñu waxtaan, ñu liggéey ensemble. Mais il veut pas parce que c'est pas un républicain. Mais nous n'allons pas le laisser faire.
Daal xeex la nar a nekk, moo nar a amati.
Waaw, démocratiquement dinañ ko xeex.
Diggante état beeg maire bi, xeex la nar a Mais gis nañ fi Khalifa Sall après fa mu mujjee xeex baak
Li ñu Dakar waaye dénk dinañ ko doxal. Waaw, d'accord, bàyyi di comparer.
Ah, gis nañ fa mu mujjee woon.
La woon wonni Na. La woon wonni na.
Abbas Fall moo donc ganu El Hadj Ndiogou Diène, émission yoon wi bu ngoon jotee incha Allah. Ñu waxtaanee programme spécial développement Kër Massar di sàkkuteef président Macky Sall démb ci conseil des ministres. Loolee nag, ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllum société civile ak élus locaux ci Kër Massar nag rafetlu nañu ko, waaye nag nee ñu bu ñu sañoon ku ci nekk ci sóob ci sa loxo. Ñu andi ci Kana Rocha.
46eeli département bu Sénégal ci at yi ñu dëgmal war na wane xar kanam bu bees, mooy mbébétu njiitu réew mi Macky Sall. Mu di nag xibaar bu neex bu ñu sukkandikoo ci activiste bi di Mamadou Fall, ñu gën ko xam foofee ca Kër Massar ci turu Malcolm.
Initiative bu baax a baax la, ndaxte Kër Massar dañ ko érigé ci département ci diir bu gàtt, diir bu gaaw.
Te lu bëri teniruñ ko compte. Boo xoolee problème mu urbanisation bi, démographiquement nit ñaa ngi bëri, ñu ngi yokk. Tey loolu du ñëwee dafay doon li nga xamante ni day soulager population yi nga xamante ni ñoom ñoo ko dëkkee. Mais li ñuy wax rek mooy nañu impliqué ñëpp ñu ci war a bokk.
Meeru Kër Massar Nord bokk ci coalition de l'opposition bi di Yewwi Askan Wi, moom itam mu ngi tàccu ak ñaari loxo. Waaye bu ñu sukkandikoo ci Adama Sarr, li gën a jàmp foofee ca Kër Massar mooy jeex ak mbënn mi.
Parce que inondation yi 2005 ba léegi boo xoolee mu ngi Kër Massar. Donc 15 ans mënuñu régler problème inondation yi. Bu ñu sañoon ñun, en tout cas les élus qui sont là, problème boobu la ñuy njëkk a régler balaa ñuy xool leneen, ba nit ñi dëkk ci jàmm ñu doog a xool leneen. Parce que boo amul foo dëkk, mënoo dëkk ci jàmm. Je pense que sa xel du dal ba ngay xalaat leneen, parce que mënoo dëkk ci ndox, di añee ci ndox, di yeewoo ci ndox, di xool leneen, parce que 2005 ba léegi yàgg na. Wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon problème boobu nañuy njëkk a résoudre.
Ci beneen fànn moom, monsieur le maire mu ngi ñaawlu ñàkk waxtaan laata nguur gi di gëstu ci yile projet.
Xeexu politique bi dafa jàll. Le président de la République est un élu comme les maires. Je pense que tey jii bu demee bay dugg benn département, war na mën a consulter maire commune yi fa nekk yépp, wax leen projet, ñu xool naka la ñuy xalaatee ensemble pour que projet yooyu mun a am si nu mu gën a gaawee, pour askan wi mun kaa jëriñoo si nu mu gën a gaawee.
Phase d'urgence investissement public prioritaire nag war nañ ko amal ci 2 at, 2022 ak 2023. Bokk na ci projet yu gën a mag yu ñu fas yéene tabax foofee ca Kër Massar: route des Niayes bi nga xamante ne mu ngi ci phase de finalisation bi, waaye itam ab centre de santé, benn gare routière, waaye itam benn marché bu yees.
Jërëjëf Anna. Alliance And Gueusseum fas yéene tàmbali ñaareelu plan d'action. Ne ñu nag daañu grève 23 ak 24 mars gii di ñëw. Ñoom nag li ñuy sàkk mooy ñu xaatim ab protocole d'accord. Mballo Dia Thiam mooy président bi, ñu déglu ko.
Plan d'action bi moom ñu ngi ko commencé woon keroog bi ñu xayma mbir mi maanaam, wante nag amul benn activité de grève bu ñu def fu mu nekk nii. Loolu dañ ko bëgg a leeral. And Gueusseum mi ngi fas yéene grève 23 muy alarba ak 24 muy alxames ci weeru mars bi, maanaam 23 et 24 mars. Foofu la ñuy fas yéene grève def 48 heures, mais dañuy respecter urgence yi ak service minimum comme niñ ko daan doxale. Ba tax na nag dañu ni nag région yi seen wàllu bopp, ku ci nekk war nga mën a organiser ci sa coobare ay sitting ak campagne d'affichage, vulgarisation, pour mën a wone lan moo tax, lan moo ñu naqari suñu diggante gouvernement bi, ñu wax ko ñëpp dégg ko, pour que bu subaa bu ñuy dem grève kenn du wax ni ponk bi xaw ma ko woon wala yëguma ko woon. 21 mai 2021 ba léegi ñu ngi waxtaan ak nguur gi te d'accord nañu ci ponk yu bare. Ba tax na nag bu ñu déposé préavis de grève boobu, dañu ni ñu ngi wax nguur gi mu ñëw signer protocole d'accord bi ba pare mu ubbi négociation ci problème yi nga xam ni mooy problème mu payoor yi, maanaam système de rémunération. Parce que biñ ci doon waxtaanee depuis le 21 mai, ministère des finances bokk ci woon waxtaan yi, parce que dañuy loolu monsieur le président de la République moo koy lijjanti, moom moo koy waxal boppam, donc ñoom mënuñu ci wax, ñu may leen loolu. Mais bu ñu demee nag ba commencé di laal système de rémunération bi, di régler li ñuy bàyyi ñële, ñun tamit ñu ne leen nag léegi suñu préavis de grève bi, signé leen suñu protocole d'accord ba noppi ñu wax ci mbiru payoor yi.
Mballo Dia Thiam. Ca Kolda, agent yu santé bokk ci Centras, di ab syndicat bu bokk ci Fédération des syndicats de la santé, di amal grève bu 3 fan ginnaaw revendication yi nga xam ñu ngi koy amal. Blouse blanche yi di ñaawlu ñàkku plateau médical bu baax, ba pare nag l'hôpital ba baaxatul. Ñu fekk fa Abdoulaye Diallo.
Waa kër docteur yu bokk ci kuréel syndicat bi ñu duppee Sintras ñoo nekk ci ab grève bu 3 fan depuis démb. Bi la grève daa bokk ci ñaareelu plan d'action bi ñu lal. Ousseynou Badji ñu bokk ci Fédération des syndicats de la santé te nekk agent ca hôpital régional bu Kolda mooy xamle nan la boobu grève di amee fii ci capitalu Fuladu.
Grève générale la de 72 heures, cela veut dire que depuis mercredi, jeudi ak vendredi la. Lu waral grève boobu mooy dañu ne état du Sénégal mu yemale doomam yi. Parce que on a dañu xool fay xool que vraiment ñun personnel de la santé dañu fàtte. Que loolu vraiment jàllankoor bu gën la lee indi système de santé, parce que même père de famille tey soo amee ay jaboot, soo leen yemalewul, vraiment problème rek lay indi si famille bi. Problème boobu loolu moo tax mu créé problème boobu tey.
Ñoo ngi amal quand même le service minimum.
Waaw, service minimum pour le moment mu ngi si.
Ginnaaw coowal wàllu koppar yile, agent de santé ñooy ñaawlu ñàkkum ay jumtukaay ci këru docteur yi.
Su weesoo loolu, am na problème de matériel. Du ma dem fu sore de, hôpital région de Kolda fu ma nekk nii, depuis combien de mois amuñu scanner pour liggéey? Te xam nañu importance scanner dans la prise en charge des malades. Am ñu scanner.
Ñoo ngi soñño nguur gi ndax seeni jafe-jafe saafarawu.
L'état, je pense jàngoro yëpp, il faut que état gëstu ko mu régler problème boobu yëpp.
Bu li ñuy laaj antuwul ci seeni kaddu, pare nañu gën a dëgëral seeni xeex bi, dem bay service minimum sax duñ ko amalati. RFM Kolda.
Abdoulaye Diallo.
Bambey dina dalal 24 mars gi ñu jëm bëccëg gi ñu jagleel wàllum xeex tuberculose. Département boobu nag, taux de dépistage bi naam sax baax na, waaye prise en charge bi daal moo am ay jafe-jafe. Babacar Diouf fekke na ab CRD bu ñu doon amal ngir waajal ndaje ma.
Feebar bi mu ngi def lu doy waar ci gox yu fasantikoo yi nekk ci Sénégal. Boo jëlee département bu Bambey rek, lu ëpp 300 nit lañ doon xaar yoo xam ne ni dañoo am tuberculose. Docteur Kan, médecin chef district sanitaire Bambey.
Feebar bi, ñun ñu ngi ci année dernière 250 cas yu ñu amoon ci biir département bi ci sur 182 attendus. Ñu ngi am benn taux de détection de 66 %, ce qui est faible d'ailleurs. Loolu mooy tax ñu profiter ci journée bi vraiment di gën a sensibiliser nit yi, di wax tousseur chronique doit aller dans les structures de santé pour se faire dépister. Am na ñu ñuy wër ñu nekk ci askan bi, gisuñu leen. Mais également li leen gën a important mooy que am nañ ay cas de tuberculose multirésistante yu nekk ci dëkk bi, mooy tuberculose bu gën a tar bi, bokkul ak tuberculose commune bi. Am nañ ay cas fii, ñu ngi leen di faj, ñu ngi wér. Donc vraiment di wax askan bi, ku ci am sëqët bu tas yi na nga ñëw, faj bi mi ngi fi, c'est gratuit, dañ la accompagner ba sa guérison.
Mu di situation boo xam ne nii nekk wanewul bu baax li nga xam ne équipe district sanitaire bi ñu ngi koy def ci xeex ak fàggandikul lii di feebar ji.
Bambey a été choisi donc par le niveau national qui nous a fait l'honneur de célébrer cette année-ci l'édition 2022 de la lutte journée mondiale de la lutte contre la tuberculose. Vu vraiment les résultats que le district a eu à atteindre en 2021, mais vu également la vraiment charge de la tuberculose, le poids de la maladie dans le département. Donc
24 ci weeru mars bi la ministère de la santé tànn Bambey pour def fi li nga xamante ni mooy journée bi ñu jagleel tuberculose ci Sénégal. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Dañuy des ak yow Babacar ci ndaje moomee. Préfet bu département ba jël kàddu, moom daal sàkku ci ñu defar centre de santé bi, yóbbu ko mu nekk ab hôpital, ndaxte nag nee na Bambey moo di ab ci région boo xamante ni foofee naam sax ab statut ville universitaire la, waaye amul hôpital. Aïssatou Touré Ba ci micro Babacar Diouf.
Bambey ba tey centre de santé rek la am, te ci biir centre de santé bi ñu am ci ay problème yu bare bare bare, lu mel ne fii médecin yu bëri nekkuñu fi ay permanent, maanaam féetewuñu Bambey benn yoon, dañuy ñëw di dem. Lu mel ni aussi yenn appareil yu bari ak yenn kii yu bari mënuñu ko fi am, te li ci gën a ndaw tey te mu gën a rëy ci ñun mooy rajo. Tey Bambey ku fi bëgg rajo di nga dem ba Diourbel pour ñu mën a soog la defal boobu rajo, ñu mën a xam ndax dangaa foq kese wala dangaa rëx rënk lañ koy wax wala dangaa damm. Donc loolu rek vraiment war na tax suñu yuuxu bi ñëpp dégg ko. Bambey fi mu toll nii centre de santé bi amul morgue, fi mu toll nii incinérateur u déchets yi doxul, donc bloc opératoire amuñu ko fii. Jigéen bu fi mucc sax ñu war la ni ñu koy waxee césarienne, faw ñu yóbbu la ba Diourbel wala feneen pour nga def ko fa. Donc c'est des problèmes yoo xamante ni dafa mat sëkk pour ñu étudier question yooyu, fexe ba Bambey am nekk hôpital niveau au moins deux.
Ndawal lu ñu xamul fu mu jugee, ñu koy jaay fu soriwul raay ba ca Thiès. Loole nag ay ndaw ñoo ko doon def, te ci suba nag police ànd ak ay éléments yu service d'hygiène teg na leen loxo. Ñu fekk ca Thiès Cheikh Anta Diop.
Di ay ginaar yu ñuy suqi yeb ko ci ay paan di ci sotti ndox, di ay ndaw yu koy jaay fii ci boori raay bi ci marché central bu Thiès. Ndawal lii de kenn xamul fu ñu ko jëlee, te it anam bi ñu koy waajal ba indi ko fii nee nañ kenn xamu ko, te ñu ci bëri nee nañ ay ginaar yu bëri yoo xamante ne dañuy feebar wala ñu médd dañ koy defar indi di ko jaay fii ci raay bi. Kéba bokk na ci ndaw ñi nga xamante ne teg nañ leen loxo.
Dañ leen jàpp nii. Waaw, dañoo jàpp ni. Waaw, xam nga ñun di koy indi fii quoi, yaa ngi comprendre, di jaay, mais liggéey bi moo métti. Boo toogee sa place nii, ginaar yi dañuy def sa kaaf bi 3 jours, 4 jours, ginaar yi dañuy feebar commencé dee.
Capitaine Idrissa Ndiaye, chef service régional de l'hygiène bu Thiès, moom moo jiite woon opération bi.
Anam yi ñuy jaayee naam ndawal ginaar boobu si côté raay bi, gis nañu ko dëppoowul ak set bi nga xam ne daf see war. Boo xoolee si voie ferrée bi, gis nañ ne que am na ay produits chimiques yoo xam ne dafay tuuru foofu. Donc ça veut dire que am na possibilité produit chimique boobu ñu gis ko si ndawal boobu.
Nee nañ ni ñuy defaree ginaar yi loolee méngoowul ak li yoon digle.
Parce que ndawal boobu, normalement avant nga koy jaay, da nga ko war a def fu sedd wala fu congelé, parce que loolu moom mooy norme yi. Parce que boo ko defulee rek, dafa am ay xeetu jàngoro yoo xam ni ñoom si température ambiante bi la ñuy développé. Yemuñ si rek génnee leen si bërëb jaaykat yooyu, il faut que ñu fay la noonu lu ñu ay alamaan diggante 9000 francs ba 18 000 francs. Laaj na sax tëj leen 5 fan ba 8 fan.
Lii ñu door tey jii de, waa service d'hygiène nee na dañ koy wëyal ba tax ñu ngi ciy sàkku nag gouverneur ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci bopp moomeel yi ñu jàppale leen ci ngir nag mbir mi ñu mën koo dakkal fii ci diwaanu Thiès. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Bant jubuti doon lu jafe gis guddi yi ba tax menuisier yi nag dem di wutali ndimb ngir mën a defar lal ak yeneen yu ñu mel. Ñoom nag di woo nguur gi mu jàppale leen ci seen secteur boobule. Reportage Fatoumata Kijera.
Fii ci atelier Samba Diop, ouvrier yi ñoo ngi leen di fekk ñuy raboter di daj ay pont ci bant yi, waaye du bant bu jugee Djibouti, ndaxte bant boobee daanaka dafa raar. Loolee sax tax ñu yokk njëg li.
Waaw, bois Djibouti la ñuy liggéey, mais période bi moom amul moom. Bois yeneen bois yi la ñuy liggéey rek, lu ko demee bois dimb ak bois rouge daal moom la ñuy faral di liggéey, te dafa cher nag, dafa manqué, da nga ko dul gis sax. Yokk bi sax du problème, mais doo ko gis.
Modou Gueye di beneen menuisier, moom mu ñuy xamal ne bi Covid 19 bi ñëwee fii ba tey, bant bi ñuy woowee Djibouti ak lii di contreplaqué daanaka mënatuñ leen a am.
Mètre cube bi mo Djibouti bi depuis corona ba léegi dafa yokk, kenn mënu ko laal, parce que mètre cube bu njëkk bi avant corona bi ñoo ngi doon cubé 450, 450, 420 par mètre cube. Léegi nag boo amul 700 duñ la ko nangoo kibel wala 675. Contreplaqué bi ñoo ngi ko doon jaayee feuille 4500, 5000. Léegi boo amul 7000, 7000 lañ koy jaayee.
Pape Mor Seck moom it tamit dafa am atelier bu menuiserie, ñu ngi ko fekk muy dagg ay contreplaqué. Moom sax jàpp na ne mënul yokk njëg la mu daan jaayee ay meuble am.
Non, loo yokk doo nga mën a yokk, boo yokkee mu dafa seer. Xam nga rek liggéey bi moom, boo xasee xam nga Sénégal moom mooy loolu, boo njabootee moom am na yoo xam ne mën na ko bañ.
Samba Diop itam li ni mel la wax.
Ah, mais clients yi xam nga duñu yokk ñoom matériel mooy yokk la, mais clients yi dañu yokk moom, wax dëgg Yàlla.
Ouvrier yi le ñu ngi sàkku ci nguur gi mu jàppale leen ngir ñu mën a jënd bant bi jugee Djibouti ak contreplaqué ci ay njëkk yu yomb.
RFM bitim réew.
Xibaari bitim réew, ñu ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu dem ci Niger. Foofu nag ab dëy am na fa ginnaaw ab song bu fa terroriste yi def.
Gën kaa tuuti 21 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan ci ab cong nga xamante ne dañ ci joxoñ baaraamu tuuma. Ñu jàpp ne ay jihadis la. Cong googee amee ci région bu Tillabéri ca wetuk Burkina Faso. Umu Kalsum li.
Buñ sukkandikoo ci ab source sécuritaire, congu terroriste yi mu ngi am ci àllarba ci ngoon. Ay nit ñoo xamante ni dañoo armé woon yëg seen ay mboto ak i woto. Bi la cong nag tax na ba 19 ci ay nit ñàkk seen bakkan. Ci ñoom ñooñee, ñaari policier ak ñeneen ñaar ñoo xamante ni ci attaque camion bi lañ leen boomee. Ñaan ñi nga xamoon nag ñoo nekkoon ci camion bi yeboon ay fruits ak ay légumes, ñoom it lakk nañu ba doon dóom. Attaque bus ba nag tax na ba juróom ci ay nit am ci ay gaañu gaañu, ca ñoom ñooñee benn policier. Ñoom ñëpp nag ñu daal di leen yóbbu fële ca capital bu Niamey ngir ñu mën leen fa faj. Buñ sukkandikoo ci source bi. Bi la ñaareel attaque nag mi ngi am fële ca département bu Téra, nekk ci wetu poste contrôle frontalier, toll ci 10 kilomètre ci frontière am ak Burkina Faso, nga xamante ni doon na réew moo xamante ni ñi di jihadiste yi dañ ko xaw a sonal. Buñ sukkandikoo ci élu local bi, ñii di njiit yi nag amaloon nañu ab opération ngir séddale li nga xamante ni moo di dund baykat yi nga xamante ni crise alimentaire beeg sécheresse bi da leen a laal. Ci njeexital weeru février bi, kii di président nigérien bi di Mohamed Bazoum ma nga doon xamle ni dana ubbi ay waxtaan ci diggam ak ñii di jihadiste yi, loolee ngir jàmm gi dellusiwaat.
Jërëjëf Oumou Kalsoum. Ca Mali, gouvernement bi jël dogal dakkal RFI ak France 24.
Gouvernement transition bi xamle na ko tey ci ab communiqué ne noppi na door ab procédure ngir taxawal lépp lu jëm ci wàllub diffusion programme rajo France Internationale RFI ak télévision bi di France 24 ci biir Mali yëpp. Loolee nag li ko waral, ñu ne ay xibaar yi nga xamante ne dëgguwul jëm ci ay ñaawteef yi l'armée bu Mali di def te ñaari média yooyu di ko jottali. Gouvernement bi tere itam bépp rajo, bépp télévision foofu ca Mali, naka noonu site d'information yeeg journal yi ñu jàllale xibaar gi tukkee ci ay émission wala article de presse ya nga xamante ne RFI ak France 24 ñu ngi koy génne. Ñaari média yooyu sax àddu nañ ca mbir ma. Ñoom daal nee nañ dégg nañ li ñi la wax, waaye itam di ko ñaawlu ci ab communiqué. Groupe France Média Monde di ñaawlu tuuma yi nga xamante ne ñu ngi ko teg ci ndoddug ñaari Këru taskatu xibaar yooye nga xamante ne ñu ne liñ ciy wax dara amu ca te day gànkal seeni professionnalisme. Ca Tchad moom, toxalaat nañ pré-dialogue bay amee ca Doha ca Qatar. Tox gannaaw dañ ko toxal ñaareel bi yoon 2 fan gannaaw 3 fan yiñ ko taxawaloon dimanche gi ñu weesu. Groupe politico militaire yooyu nag ba léegi déggooguñu ci ab liste yi nga xamante ne 10 délégué yi fas yéene leen toogal ca waxtaan woowee nga xamante ne mu ngi amee ca Doha. Kon nag ndaje plénière bi waroon am dañ ko mujjee toxal.
Ñu daanale guerre ba ca Ukraine.
Kilifay Ukraine ñoo ne Russie yàq na ab théâtre wi nga xamante ne mu ngi ca Mariupol, ab théâtre wa nga xamante ne ay junni junni doomu aadama ñu ngi fa dawoon laqu ndax bombardement ya fay am. Bilan ba nag kenn xamagu ko jamono ji. Ay réew yu bëri jamono jooju, réew ba tugal bokk ci France, woote ngir Conseil de sécurité bu mbootaayu xeet yi amal ab ndaje alxemes gi ndax mbir ma foofu ca Ukraine mu ngi gën di jéggi dayo. Bi guerre bi dooree ba léegi, 24 ci weeru février, gën kaa tuuti 3 million nit ñu ngi daw boobee gréew di dem làqu ji ca réew ya nga xamante ne ñoo dend ak Ukraine wala yeneen réewu tugal.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram dañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fama.
Ñu tàmbalee ko ak équipe nationale bu Sénégal nga xamante ni ñu bëri ñu ngi ci tëggat.
Waaw, rawatina kii di Ngagne Demba Thiam. Moom nag doomu Sénégal di évoluer ci deuxième division Série B ca Italie, ca Spal. Moom ab góol la. Fi mu toll nii nag, la mu bëgg rek mooy fexe ba daal di sol équipe, maanaam ay équipe nationale, ndax moom doomu réew mi la, Ndakaaru gi la daal di juddoo. Te daal na xam ne ni sax jamono gi am na ay réew yi nga xam ne ñu koy topp, moo di équipe bu Mauritanie. Waaye moom daal nee na la mu taamu moo di Sénégal. Ba loolu sax jot na cee waxtaan ak Alfred Gomis mi nga xamante ni ci jamono moom moo doon góolul équipe boobu la di Spal. Mu nekkoon moom mi Ngagne Demba Thiam deuxième góol bi. Moom sax jot na seq waxtaan ak ñun tey suba gi.
Même sax man ak Alfred Gomis ñoo bokkoon équipe, on était ensemble ici. Man ak moom sax déggante neen démb pour parler nag si blessure am bi. Mu may expliqué ni dafa gaañu. Sama xel mooy, xam nga, bëggoon naa tamit entraîneur bi au moins gestuñu, xam nga, pour nag mun ñu convoquer équipe nationale quoi. Mais bon, gis naa ne tamit Seny aussi dafa blessé, mais pourquoi pas Aliou Cissé du xool nag ci jeune talent yi quoi, mais ci jeune talent yi nekk nag Europe, au moins na nga mën leen woo pour la première fois pour xool leen pour le futur quoi. Looloo tax, xam nga, sama xel daal mu ngi ci quoi. Pour l'instant maa ngi xaar. Équipe bi moom mën naa leen porter ay performance yu baax, parce que gis naa ne dañoo am ñaari góol yu blessé comme Alfred ak Seny. Xam nga, sama xel mooy maa ngi yaakaar sélectionneur bi mën ma sélectionner équipe nationale, parce que gis naa ni doomu Sénégal la, juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, xam nga, nekk tamit Aspal fii depuis nag 2015. Sama xel daal mi ngi si mën naa apporter équipe bi ay performance yu baax. Nag premier góol yi moom, xam nga, gardien bu baax la Mendy, mais bon, vu que xam nga tamit dañuy jouer qualification Coupe du monde, c'est mieux avoir tamit des gardiens compétitifs.
Ngagne Demba Thiam di góolu Spal, deuxième division ca championnat bu Italie. Jàppale nag sélectionneur national bi di Aliou Cissé, ëllëg incha Allah ci bu 10 heures jotee dana daal di siiwal liste joueurs yi nga xam te ne ñoom la daal di tabb ngir suñu ñaari jongante yu nar a am suñu diggante ak Égypte ci wàllu barrage lii di mondial 2022. Le 25 la ñuy daal di amal match aller ba ca Caire. 4 fan ca gannaaw dañ daal di amal kon boog match retour bi fi nii ci Ndakaaru. Waaye jàppale ni ñaari match yooyu la kii di Alfred Gomis ak itam kii di Seny Dieng duñu ca bokk ndax gaañu gaañu bi nga xamante ni jamono gi moom moo leen dal di tëral ci yoon googule sax di yoonu Coupe du monde googule. Tey jii suba gi, douzième gaynde gi ñu ngi doon amal janoo ak way taskatu xibaar yi ngir waajal li nga xamante ne moo di ñaari jongante yooyu la. Ñàkkul ni danañ ci dellu ci na mu gën a yaatoo si suñu yeneen jotaay xibaar.
Europa League, huitième de finale retour yi tey ci ngoon la ñu koy amal.
Waaw, si bu 17h45 jotee danañu bàyyi xel ci jongante ko nar a dox ci diggante Galatasaray di équipe bu Turquie ak FC Barcelone. Ca match aller ba, ñaari équipe yi dañoo defoon match nul, zéro but partout. Braga di équipe bu Portugal moom dana dem ca France fekk fa ñii di waa AS Monaco. Doomu Portugal yi ca match aller bi ñoom ñoo amoon ndam 2 bal ci 0. Atalanta Bergame di équipe bu Italie moom dana dem ca Allemagne fekk fa ñii di waa Bayer Leverkusen. Ci match aller bi, 3 buts à 2 pour équipe bu Italie bi. Rangers moom dana dem ca Belgrade fekk fa ñii di waa Étoile Rouge.
Ñoom daanaka sànni nañu karawaas, ndax ci match aller ba ñoom ñoo ci daal di amoon ndam lu yaa seen dëkk 3 bal ci 0. 20 heures dana am itam yeneen i jongante. Lyon bu France moom diggam ak FC Porto lay daal di doon. Ca match aller ba ñoom waa Lyon dañu demoon ca Portugal daal di fa jëlee ab ndam. FC Séville moom dana fekki West Ham United tey ji ci ngoon foofu la ca Londres. Ñoom nag doomu Espagne yi amoon nañu ndam ca match aller ba 1-0. Francfort ñoom ca Allemagne lañu daal di nekk tey ji ci ngoon, danañu daal di dalal ñi di waa Betis Séville bu Youssouf Sabaly. Ca match aller ba nag ñii di waa Allemagne yooyu la doomu Allemagne ñoom ñu ci jotoon am ndam seen digg ak ñii di waa Betis Séville di équipe Espagne. Score bi 2 buts à 1 la woon, soxna Fama.
Jërëjëf Cheikh.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njiitu réew mi Macky Sall ak meerum Ndakaaru Barthélémy Dias, Vox Populi nee nañu ñoo ngi jëm ci seen giita ngas gu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Forum mondial de l'eau gi ñu war a amal ci réew mi 21 ba 26 ci weeru mars gi ñu nekk moo nar a faste seenub sikkim. Ville bu Ndakaaru dafa war a bokk ci ñuy organiser xew-xew yi. Ko organisateur la ca, waaye invité simple lañu ko ca bëgg a def. Loolee nag la meerum Ndakaaru di Barthélémy Dias ne du ko dégg. Bi ñu ko yónnee invitation bi ci la waxee ñi ko ko jox ne du ko laal. Xew-xew bu mu bokk bu ca nammee doon invité simple mu far ko bàyyi te toog këram. Journal bi tegal ñu ci ne moom maire bu Ndakaaru mi ngi fas yéene organiser ab contre sommet boo xam ne la mu ca fas yéene waxtaane moo di l'eau à Dakar, Dakar dans les eaux. L'eau di tekki ndox, wala fi nee nañu du bàyyi yoonam. Soleil national nañu moo taxit président national teel naa taxaw ci yoonam ngir dogale ndox mi ba du yegg ca Kër Massar. Kër Massar gi nga xam ne heure bu tawee gox ba di tëmbaka balla ko buuj, président Macky Sall nee na nañu ci taxaw balaa nawet bi di ñëw. Démb bi ñuy def ndajam conseil des ministres, journal bi nee nañu fa le président de la république ne ay ministre am programme spécial d'aménagement ak développement gi ñu sumb ca Kër Massar nañu ci taxaw ba mu pare laata 15 ci weeru avril 2022. La Sénégal nañu Macky Sall caaxaanu ci lu tàggale Kër Massar ak i inondation, taxaw na ci tem. Ñu taxaw ci xët mu njëkk L'Observateur mi xëy taxaw ci ñaari mbir yu taxaw ci kanamu Macky Sall ak nguuram. L'Obs nee nañu ci diggante situation économique bu compliqué ak situation politique bu jaxasoo, ci fii la Macky Sall toll, ne njëgu dund gaa ngi yokk, muy seet nu mu ko lijjante. Opposition bi ci réew mi nekk ci kawam, mayuñu ko fu mu yàq ak nàkkam. Lu jëm ci koom-koomu réew mi, Le Quotidien xëy ne duñu wax ci xëtam mu njëkk lu ci Amadou Hott wax lu dal am xel ci ndaje mii di troisième conférence économique bi ñuy amal ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Foofe fa la Amadou Hott, ministre économie, waxee ne ginnaaw li mbas mi yàq ci économie réew mi, terewul li ñu bëgg moo di taux de croissance bu yegg ci 6,1 %. Direct News mel ne ku naan ñu ko yóbbu sàkki pexe, ndax politiciens yi ci réew mi ku leen yaakaar ci jafe-jafe réew mi doon nga sa loxo ci ëkk. Ab defante ko xastante la ñu gën a tal ci taxaw askan wi. Yéenekaay bi nañu ko gis seenu doxin xam ne coono askan wi ñoru leen, ne njëg yaa ngi yokk, bopp yi tëju, dund gi gën di fotoñu, ñu mel ne ñu ko yëgul. Aliou Sall, njiital Association des maires du Sénégal, mi ngi tontu ci Les Échos waaye Yewwi Askan yu bëgg a taxawal ci réew mi beneenub Association des maires du Sénégal. Décision bu amul benn solo, maanaam mi caaxaan noone la ko jàppe. Jàpp na ne it ñi koy wax bu dee li ñu wax gëm nañu ko, bu ñu ca jógee nañu taxawal seenub Assemblée nationale boo xam ne député opposition bi rek ñoo fay nekk. Ki nekk ci biir journal Le Quotidien Souleymane Ndiaye la, mooy directeur des infrastructures aéroportuaires, mooy it secrétaire général bu kuréel gii di Synergie pour un développement durable et direct. Yéenekaay bi nañu da doon amal ab janook taskatu xabaar yi démb ci àllarba ji, doon tontu Ousmane Sonko ci kàddu yi mu yëkkati keroog àjjuma 11 ci weeru mars 2022 ca télévision Walfadjri. Souleymane Ndiaye nee na Ousmane Sonko na bàyyi manipulation gi ak victimisation gi. Mu ne Macky Sall mi muy tudd ak di ko tuumaal ci li xew diggam ak Adji Sarr ñàkk lu mu wax la, ndax magum jëmm xam-xàmme yori tànkam fu nekk mu dugg fa di dem ak a ñëw nu mu ko neexee, kooku nan la président de la république mën a doonee dara ci li muy def ak li muy wax ak ca salon de massage ya muy dem di maase wu ji. Keneen ku ay lool ci Ousmane Sonko di maître El Hadji Diouf, avocat bu Adji Sarr, Source A ne nañu démb Ousmane Sonko la gonte. Nee na Ousmane Sonko ubbil na boppam yoonu kaso, ndax suñu ko defee ci contrôle judiciaire ba noppi mu taxaw ne dootu demati ca juge ba naan mi ngi signé, loolee mandat dépôt rek a ci war a topp. Ñu toppi Libération mi topp ba léegi mbiri ndem si yàlla bébé Lansana. Yéenekaay bi nee nañu ca teen ba ñu ko fekk, maamam ju góor ak wujju yaayam ñoo nas pexe yi ko fa dugal. Ki ñu ko defloo moo ko wax enquêteurs yi.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mouhamed. Ginnaaw bi benn waxtu tegale 34 simili, dañuy dikk ak yéen ci gis-gis, fas yéene waxtaanee mbënn mi. Macky Sall ci conseil des ministres démb sàkku ci gouvernement bi ñu tel te jóg ci bu mu jokkoo bi ñu ànd ceeg docteur Cheikh Gueye. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow géographe nga, nekk environnementaliste, nekkit chercheur ca IPAR di Initiative prospective agricole rurale. Ci beneen bu mu jokkoo bi Babacar Mbaye Ngaraaf. Babacar, maa ngi lay nuyu. Allo Babacar.
Allo, allo Babacar. Kon dañuy ànd ak docteur Cheikh Gueye. Docteur.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Waa docteur, ginnaaw bi nga xamante ni président Macky Sall sàkku na ci conseil des ministres bi ñu teel a jóg ci inondation yi, ñu fàttali ni am na benn plan décennal bu ñu fi tegoon 2012 jàpp 2022. D'abord, boo doon dressé benn bilan ci plan boobu, ban bilan nga ciy dressé?
Waaw, plan bi moom, bañ koy door fekkoon ñu nekk ci ay jafe-jafe inondation yu bari. Mu nekkoon lu mel ni daf ñoo bett. Ñu ne woon kon dinañ tëral loo xamee ni ci 10 at dina ko wàññi bu baax a baax a baax. Mu nekkoon ci ñetti pàcc. Pàcc urgence bi, maanaam muy faj li nga xamee ni moom moo doon jafe-jafe bi ñu woon këtt ne jonn, waaye aussi teg ay pexe yoo xamee ni dina tax inondation même bu ñëwaatee du ñu sonal yenn sonal yi, wala boog dinañ ko fi dindi. Boo xoolee nag, ginnaaw bu ñu defee 10 at, 2012 ba 2022, bari na lu ñu def effectivement, ndax inondation yu doon am ci booru foire bi ak booru Hann ci Yaraax ak ñi nga xamee ni moo jëmoon ci mbiru inondation Yoff yeeg yooyu indi woon nañ ci ay saafara, ak aussi yenn partie yu banlieue bi. Waaye soo xoolee ba xool nag, ñoom sax waxal nañ ko seen bopp, li ñu nattoon ci xaalis war ko cee def, defuñu ko ci. Ba tax na am na aussi lu bari loo xamee ni waajaloon nañ ko, loolu it mujj ñu cee yegg. Moo tax boobu ba tey at mu jot ñuy gis ay inondation di wéy. Waaye aussi ñu gis ne am na ay gëstu yu mu laaj pour gën a maîtriser li nga xamee ni ñi ngi koy def. Yaakaar naa ni bu gouvernement bi taxawee ne day defaat beneen plan décennal, maanaam nataat xaalis bu bari def ko ci 10 at yii ñu jëm, mooy wane ni moom ci boppam xam na ne li mu def matalewul te liggéey bi des na lu bari.
Alors Babacar Mbaye Ngaraaf dab nañu. Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, soxna Fama.
Yaay président synergie acteurs yi xeex yi yëngu ci wàllum assainissement ci banlieue. Ñuy waxtaanee wàllum mbënn mi. Macky Sall démb ci conseil des ministres sàkku ci gouvernement bi ñu tel cee jóg. Gis nañu nag 2012 tegoon nañu fi ab plan décennal, tuddee ko plan décennal de lutte contre les inondations. Ñu def ci koppar yu bëri, plus de 700 et quelques milliards. Yow acteur nga, nekk nga ci mbedd yi ak askan wi, gis mbënn mi. Tey boo doon jàngat, def bilan plan boobule, noo ko gisee?
Waaw, plan bi de, ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi, xanaa am kersaay wax ci rek, ndaxte loo ci mën a dégg aussi la ko taxoon na jóg da koo laaj. Mel na ne nag njiitu réew mi am na yéen inondation, waaye dafa xamul fu mu koy jaar, wala dafa mel ni aussi gars yi mu koy dénk ñoo bëggul am résultat. Je m'explique. Bi mu arrivé au pouvoir en 2012, bokk na ci kuréel yi mu taxawal ministère boo xam ne dafa war a restructurer, aménager les zones inondées. Taxawal ay jàppoon naa ne c'était un bon programme, c'est un bon ministère, parce que restructuration moo tax ñu xëy bés ñu dégg ministère ba sànni teg ko fële. Ñu lancé plan décennal bi nga xam ni 767 milliards moo ci dugg. 767 milliards du 767 millions de. Te jàpp naa ne somme bu toll noonu suñ ko dugal ci am réew yoo xam dëkk ba yëpp labul, xaw ma lan de, waaye inondation war na fa mën a jeex. Rax ci dolli ñu dem ba jaaw at yi ñu weesu ñu dugal projet 2 moomaat 15 milliards pour ko jàppale Kër Massar. Loo ci mën dégg rek en résumé mooy plan décennal bi moom lañ ko doon xaar amuñu ko ci. Newul ñu nag amul benn résultat, waaye résultat yi dañoo néew lool par rapport ak temps bi mu jël muy 10 at, néew lool également par rapport ak xaalis bi nga wax ni moom la ñu wax ni moom moo ci dem.
Docteur Cheikh Gueye.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Sànq yaa ngi koy junju nga ni koppar yi ñu ci waxoon defuñu ko ci. Est-ce que jàpp nga ni koppar yi ñu ci def méngoo na ak jafe-jafe inondation yi ni mu toll?
Non, sori na, sori na, ndax inondation Dakar rek sax yaakaar naa ni xaalis boobu matewu ko. Waxatuma laa nag inondation yi nga xamee ni mooy am Saint-Louis yi ma nekk nii ak Touba wala yenn kii. Problème mu inondation yi dafa bari. Lenn li ko indi bokk na ci changement climatique yi ak li nga xamee ni mooy taw yu ëpp yuy ñëw. Waaye suñu ñàkk planification pendant des années, des dizaines d'années, bokk na ci li tax luñ ci mënti investir tamit rattrapage rek lay nekk. Ba tax na takkuwaat bi nga xamee ni takkuwaat nañ ko pour ma defaat plan décennal, man jàpp naa ne même buñ ko jeexalee it, Du tax inondation jeex fi. Inondation nekkul luy gane, dafay ñëw dëkk si. Ñu war a xalaat nag léegi naka la ñuy def ba dëkk yu bees yi nga xamee ni ñu ngi koy tabax, ñu fexe ba mu néew fa. Ndax boo xoolee li ma ciy naqarlu rek mooy même ville yu bees yi, muy Diamniadio, muy zone yi nga xamee ni nit ñi ñu ngi fay dem di dëkk fi mu ne, muy ay Bambilor, périphérie Dakar, erreur yi ñu defoon ba tax inondation tey bari Dakar, moom lañ fa continuer di def. Dangay gis ne dañuy ñëw def lotissement, tabax, du ñu xool sax fi ñu tabax ndax war nañ fa dëkk wala waruñu fa dëkk. Zone yi nga xamee diggante Dakar, Thiès ba Mbour, nit ñi tamit ñu ngi fa jëm, li wër aéroport yeeg li wër autoroute yi, à péage yeeg yooyu. Mais da ngay gis ne ba tey lu même logique lotissement bi rek dañuy def, dañuy ñëw rek sama maamam moom lii yeet. Urbanisme du def liggéey bi mu war a def, ak études yi nga xamee ni moom la laaj pour ñu def ko balaa ñu koy dëkkee, ak viabilisation yi kenn duñ ko def. Bu boobaa nag, buñ toogaatee quelques années, foofu tamit inondation da leen fay fekk. Jafe-jafe boobu mooy principal jafe, mooy planification ak aussi mise en œuvre li nga xamee ni moom la ñu planifié. Jafe-jafe boobu la suñu état am. Moo tax jàpp naa ne dinañ continuer di def li ñu tudde urbanisme de rattrapage, fu ñu toll di jéem a dabu erreur yi nga xamee ni def nañ ko. Loolu tamit, loolu jafe-jafe bu mag la. Tax li muy laaj mooy chaque 10 ans ñu def plan décennal, di ci dugal ay milliards yu bari, alors que li nga xamee ni moom moo mën a wàññi milliards yooyu ñu ci def, gën ñoo indil efficacité, mooy ñu def planification te respecter li nga xamee ni moom la ñu planifié.
Babacar, occupation zone inondable yi nga xamante ni moom la docteur Cheikh Gueye junj léegi léegi, est-ce que loolu tam waruñu cee taxaw, ñun ñi nga xamante ni ñooy dem di dëkk ci yenn zones yi, di dagg terrain ci yenn zones yi, tabax sans pour autant ñu xool suuf seeg yooyu?
Waaw, mais loolu mooy dëgg, mais li ko indi aussi mooy état bi moo ko indi. État mooy entièrement responsable, parce que xam nga lu tax? Xam nga nit ñi, suuf si moom amul ñett, amul ñeent, ñaar façon rek ñu am: zone su baax si ak zone bu baaxul bi. Zone su baax si moom la ñuy wax de mooy suuf soo xam ni nit mën na faa dëkk ndax du am ndox, ak zone si nga xam ne kat day am ndox. Waaye bu fekkee ni suuf su baax si, benn groupuscule bu ndaw ñoo ko aakimoo, ñoom rek ñoo am suuf si fépp foo dem ci Sénégal. Waaye góorgóorlu su bëggee kër te amul accès ci suuf su baax si, fan la jëm? Suuf su baax si la jëm. Autrement dit, tey dafa jot nag ñu renforcer, ñu démocratiser l'accès au foncier. Jëlee exemple banlieue bi mu dëkk, quartier yi gën a taa muy Yëmbal, Géejawaay, Kër Massar, Malika, benn Barak et autres. Pourtant zone boo ci dem am na fa suuf su baax soo xam ni suñ ko bàyyi woon nit ñi dëkk fa, inondation du am. Mais benn oligarchie, benn groupe bu ndaw a ndaw a ndaw, parce que nekk nañ ay chef de service mbaa ñu nekk ñu xam am nañ sax ji, ñoo koy def main basse, di ko jaay baadoo. Léegi maa ngi dégg tey ci suba rek seen benn collègue di kaas yu mel noonu, li nga xam ne moo xew fii ci Guédiawaye. Xoolal, duñ ci déclassé 150 hectares te doo ci gis maanaam benn doomu Guédiawaye boo xam ne bénéficié ñu koy am. Ñëpp ay nit la ñoo xam ne rek dañu nekk ay njiit quelque part wala ay chef de service quelque part, jël ko séddoo ko. Beneen bi ci des mooy ñi nga xam dëkk nañ déjà ci yoonu ndox mi, mais état bi jëloon na fi option yi dama leen ñuy toxal. Ñu naan nañ allo.
Maa ngi lay dégg, Babacar.
État jël na fi option yi dama la ñuy toxal, ngeen dañuy toxal yóbbu leen Jaxaay. Sax xam nga ni plan décennal bi, xaalis bi ci baree bari la ko taxoon a jóg mooy tabax ay kër pour génne nit ñi ci yoonu ndox mi, yóbbu leen foofu. Mais tey jii, soxna Fama, am na fi 386 familles à Jaxaay, maanaam 386 nit, famille yoo xam ne yoo xam bind de famille yoo xam ne depuis 2005 état moo toj seen kër, war leen toxal, dëkk war leen dëkkal Jaxaay, dëkkal leen. Amaat na yeneen 150 familles yoo xam ne ña ngay taxawaalu ci mbedd mi, ndax ñoom état moo toj seen i kër, digle ngeen leen jox Tawfekh Yaakaar, jox leen. D'autant plus que leen may jaxale mooy aussi xaalis bi ñuy dépensé ay milliards, milliards, milliards. Man jàpp naa ne bu ñu ko yemale woon ci jël nit ñi nga xam ni fa ñu dëkk àla kulli al yoon ñu ndox la, au lieu ñuy wut ay pexe, nañ leen simple tabaxal leen ay kër feneen, jox leen ko. Yaakaar naa ne xaalis boobu mooy gën a néew te dinañ fi jëlee inondation yi une bonne fois pour toutes.
Cheikh Gueye, li Babacar wax léegi, bu ñu leen jëlee yóbbu leen feneen, kër yi itam yàggee dañ koy jaay, ñeneen ñëw dëkk fa, mu nekk zone inondable yoo xamante ni ba tey c'est le même cycle qui recommence. Allo.
Allo.
Docteur Cheikh Gueye.
Waaw, dama leen déggatul woon.
Ah d'accord, ma ni fi Babacar daanelee léegi, mu ne nañuy jël ñi nga xam dañuy am dëkk fu am ndox, jële leen fa, yóbbu leen feneen. Mais en général dañuy gis bu ñu yëkkatee nit ñi ba pare, dañuy ñëw jaayaat kër yi, ñeneen dëkk fa, donc le cycle recommence en général.
Le cycle recommence. Te it fa nga xamee ni fa lañ leen di yóbbu, duñ ko waajal waaj ba nga xamee ni moom la laaj, duñ ko étudier. Kon boo xoolee muy ay plan Jaxaay ak ba ca topp bi nga xamee ni Macky Sall moo ko def, yaakaar naa Tawfeex la tudd. Yooyu yëpp, suuf sa nga xamee ni moom lañ leen di tabaxal sax, ah maanaam da nga boo xoolee ba étudier da nga xam ne fii waruñu faa dëkk. Mais même buñ fa waree dëkk it, war na laaj ay aménagement yoo xamee ni moom la ñuy def balaa nit ñi, balaa ñu fay tabax ay kër, wala entrepreneur yi ñu koy jox war nañ fa def liggéey boo xamee ni dina tere inondation am fa, waaye duñ ko def. Dañuy tabax ay kër rek, bàyyi mbedd yi noonu, duñu xool tamit fan la ñuy tabax. Lu mel noonu nag day tax quelques années après, ndax li ñuy wax imperméabilisation day am. Nit fu mu dëkk lu yàgg, ndox ma fa daan seey di ñiis, ndox moomu day daal di tag ci kaw. Bu dajaloo nag indi inondation. Te Dakar it boo ko xoolee, maanaam dafa nekk dëkk boo xam ni ay suufam ak ni nga xamee ni noonu la bindoo, inondation dafay yomb. Moo tax lépp luñ fiy def ci ay dëkkuwaay, dañ ko war a planifier, daal di xool bu baax fi nit ñi war a dëkk ak fu ñu warta dëkk. Lu boobu liggéey nag laa wax ne moom la ñu war a gën a góorgóorlu pour prévenir inondation yi, waaye toujours bañ a xaar ba ñu gis ne tel wala tel quartier sonn na, ñu ne nañ ko déplacer, wala tel wala tel quartier sonn na, ñu ne nañ leen defal ay canalisation. Loolu ci boppam jëmul kër. Pour man, li ñu war a def mooy gën a mettre l'accent ci planification bi. Loolu mënta ñàkk.
Docteur Cheikh Gueye, RFM mi ngi lay gërëm.
Maa ngi leen di fay.
Ñuy fàttali ni géographe nga, nekk environnementaliste, chercheur ca IPAR, di Initiative prospective agricole rurale. Babacar Mbaye Ngaraaf, ñu jeexalee ak yow. Allo Babacar.
Waaw.
Babacar, alors gis nañ ni ñëpp xam nañ ni 700 et quelques milliards yi ñu annoncé defuñu ko ci. Démb président wax na ministre yi ñu teel a jóg balay loolu. Bu weesoo loolu, lan lañ mën a def ngir inondation yi nag nekk mauvais souvenir, lu tubaab di wax mauvais souvenir?
Waaw, benn bi ci njëkk daal mooy hivernage moom daanaka jot na. Te heure sax tey nguur gi yeewu xam ni inondation kenn di ko gérer jamonoy nawet. Da ngay anticiper, prévenir vaut mieux que guérir. Am na opération yoo xam ne moom la ñu tuddee opération pré hivernale, lu ci mel ni ay curage des caniveaux, ay écrêtage des bassins, ay libération ndox yi, yoon yi nga xam ne fa la ndox daa am yoonam. Fépp fu ndox war a jaar, ñu fexe ba libérer espace boobu, su ndox ñëwoon tey ji mën faa jaar ndànk dem fa mu war a dem, parce que Yàlla organisé na ko ba noppi. Dañ la ci topp mooy ñu am un plan boo xam dana war a wutee nag plan décennal bi, parce que man mënumaa nangu ñu jaay ñu plan décennal bi à 760 milliards. Gëm loo ñu ne li ñu ko sas mooy mu jëlee fi inondation. Tey mu def 10 ans, la ci ëpp ca xaalis ba dem na, temps bi jeex, inondation nekk ba tey. Ba pare ñuy wax affaire renouvellement contrat boobu noonu ko à savoir la plan boobu, reconduction plan boobu. Ce plan dañ ko war a abandonné, waaye nag ginnaaw buñ ko évaluer ba noppi, dañ ko war a auditer le plan décennal. Li fi amoon du woon audit. Benn mission la boo xam ne assemblée moo ko defoon.
Mission parlementaire.
Commission parlementaire. Wax ñu loolu. Li ñuy wax mooy audit boo xam ne dafay situer responsabilité yi, nga xam ne kat lii lañ waroon na am ci résultat, amuñu ko. Lan moo tax amuñu ko? Ñu situer responsabilité yi. Dañuy bàyyi ci lay dans Sénégal dafa taw. Ce n'est pas que seulement au Sénégal qu'il pleut. Réew yu ñu wër ñooñu dàq taw junni yoon. Te bu tawee tey, ndox lu mu fa bari bari bari, su fanaanee benn bis dagam dina fanaan sax, boo xëyee doo ko fa gisati. Lu tax? Parce que ñooñu dañoo def un système d'assainissement, ñooñu dañoo gérer normalement seen wàllu ndox, dëkkuwaay ci biir ndox. Kon daal jàpp naa ni balaa ñooy wax ay troisième plan, deuxième plan, nañu xayma plan bi ba noppi, wax Sénégalais fan la xaalis bi jaar. La ca des aussi mooy nañu renforcer, nañu démocratiser l'accès au foncier. Fama, ce n'est pas normal suuf su baax si benn groupe bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw ñoo koy séddoo, ñoo koy séddoo Thiès, ñoo koy séddoo Dakar, ñoo koy séddoo Ndar, ñoo koy séddoo partout. Góorgóorlu nekk fi mun tam asiki suuf si bay day dem dëkk si yoonu ndox rek.
Jërëjëf Babacar.
C'est à moi de vous remercier.
Babacar Mbaye Ngaraaf, président Synergie des acteurs pour l'assainissement de la banlieue. Jërë ngeen jëf mbokk yi doon déglu rajo Futurs Médias, ne woon gis-gis, di jaajëfal Alioune Ba nekkoon ci kaddu gi, Yacine Pouye ci digital bi, di gërëm rédaction bu rajo Futurs Médias yëpp jàpp ci liggéey bi, ci production Abdou Thiam, ci kaddu gi nekkoon Fama Dione. Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñiy déglu rajo Futurs Médias, ñu yendoog jàmm.